Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Bàyyi seen yitte, jël seen alal lépp ñu def ko ci bis bi ngir bëgg mu rafet. Mën naa wax ne njaaw bu ñu xasee jàpp siyaare bi wala la jiitu ñu koy jàpp, ñoom amatuñ benn yitte loolu bis bi yegg si jàpp mat. Ñoom ñëpp ñëw nañ, ay oto oto lañ indi, ay oto oto lañ indi. Ñu nga ànd ak bàyyi seeni njaay mu nekk seen njiit, boole koog ay soppe, ay xarit ñoo xam ne kenn ku ci nekk wóor na seen waar ak wóor leen ak xaritam la. Ñëw fi ndokkale ko ci bisam bi, waaye ñëw siyaare ko ak ànd ñëw siyaare ko sëriñ. Ndax ku ne xam ne Seydina Omar fii la naanee, fii la béyee ko. Sëriñ bi lañ ko joxoon, moo ko jàngal, yar ko ba pare si moom, yeewi ko mu dem sampal ko daara. Kon bu jógee ay bokkam topp ko, wax dëgg Yàlla xel dal na. Ñu ngi leen di wax dal ak jàmm, sëriñ bi kontaan na. Kon ñun lii mooy suñu kàddu.
Ñu di ko ñaanal Yàlla taxawaay bu yàgg bu baax a baax, di wax suñu maam ju tedd ji, yal na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem. Lii dal Seydina Omar nag dinañu xaw a dal, ndax al muridi inda cheikhi kal mayti, boo nekkee ci sa kanamu sëriñ day tiis pour nga wax, waaye comme fi mu nekk ni moom yen nañu ko rek, ñu jéem cee def suñu kem kattan, ngeen dégloo ko ni ngeen matee. Waaye tànk yi tànki mbégte la, tànk yi tànki siyaare la, def istimdaadiyan ci ki nga xam ne mooy sunu baay di suñu maam, te et puis tim ki nga xam ne tey mooy fi xalifaam. Al waladu sirru abihi, yaakaar naa gaynde du jur lu yées gaynde. Kon li Baye Malle wax sànq rek, nañ ko ñaanal mu yàgg. Waaye di wax ne Baye bég nañ ci, bég gi mooy buñ la joxe suñu doom, ngeen tabaxal ñu ko mu mel na mu war a mel, yegg ci sunu réew, wane ni mu mel, ni ngeen manee moo ñu gën a wane leeg suñu maam ji. Ndax éducation bi nekk ci moom tax na tey ñi nga xam ne yéexoon nañoo xam maam dañ ko réccu. Te loolu nag wax dëgg Yàlla sant Yàlla la. Cantam ci kër gi bàyyi rek moom maam rek lay bëggee, ndax xam na ne bu doonutoon sax waliyu man alamaka xarfan waaxid fa wa mawlaak, rawatina nag koo xam ne waliyu kaamil la. Ndax kat ña njëkk ñaak ñu mujj ñi Yàlla xamewul leen. Man saara ala darbil wasal jóg na jaamu Yàlla, jaayanteeg boromam ba boromam taf ko ci boppam. Maam Ousmane amul lu ñuy laam-laamee ci dogu ga, ci dëddu ga, ci sàmm ga, ci.
Ci jàpp njàmburam, ci mën a teral doomu aadama, ci xëy ba bi tim mu ngi ci moom. Léegi nag kon ñun bu ñu ñëwee ànd ak waa Njaaw yëpp, ñu xam ne fi ñu ñëw fekk nañ fi tim ku ko mat. Seydina Omar, def ngeen ci moom loo xam ne xam nañ ne lii lañ soxla woon ci moom. Dañuy ñëw ndax xam nañ ne fa mu ko jëlee jeexul. Kon saa su nekk bu ñu naagu, dañuy ñëw di yeesalaat suñu pas-pas, di yeesalaat sunu jaayante, di yeesalaat sunu taalibe, di gën a sàkku yiw ci këru Yàlla. Ndax kër gi santutul Daraame, kër gi Yàlla la sant. Lu Seex Seydi El Hadji Malick di wax: sama kër santul Yàlla, santul Si Daraame, Yàlla la sant. Kon fii kër Yàlla la, yaakaar naa Yàlla ji moo tax ñu topp ko. Sàkku ñaan ak xale yi, génération bi mu àndal, nga xam ne bu jógee ñëpp ay jóg. Tey jii ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw sax, ñu ëpp dafa maa ñu fi ñëw. Kon dañ leen koy sante. Mu jóg ci ànd ak kilifa yoo xam ne ndaw du leen déranger ci fo. Sunu bàyyi mu ànd ak baayam wala maamam di Baay Malick, ànd ak suñu maam ji nga xam ne ñun ñëpp a bokk Sàmbaraxi, muy suñu maam Alaaji Seeni, ànd ak suñuy way jur yi toog, ñu ngi ni toog, mu ànd ak ki nga xam ne tim un jour dégg naa sama papa di ko jëw naan ko mënuloo faj ndax xol bu rafet nga am, xol bu rafet mooy faj, xol bu rafet bi moo tax nga mën faj, muy suñu papa Madoune Sène mi. Ndax dañ naan docteur kat boo jàngee ba noppi, dañ ñu koy wax ci daara ji ne boo gisee tubaab yi da en général ñu raw nit ñu ñuul ci faj, xol bu sell baa tax. Ndax Yàlla nag dañ naan al mulku yadumu bil kufri mais wala yadumu bil jawri, maanaam lu nekk mën naa sax te yow mi ko saxal sax gëmoo Yàlla, yow mi ko yor gëmoo Yàlla, mën mu sax. Li tax mu sax mooy li nga ko teg ci dëgg. Waaye mbir mën naa bañ a sax te yow nga gëm Yàlla, ndax lu tax da ngaa jeng. Kon médecin ti mën ngaa mën sa liggéey, waaye doo ci am na nga ko bëggee. Mën ngaa faj nit du wér, fekk mën naa am xol ba la. Ndax Maam Abdou bu daan ñaan danaan loxoy médecin yi yal na ci Yàlla bind wér. Kon xam na ne kat sabab lu la médecin bi def, mais Yàlla mooy wéral. Moom na xolam moo tax mu am résultat. Te tey jii moo boot Seydina Omar ca Sokone. Sunu maam sànq présenté na ko, kii mook baayam la woon. Wëllëre googu ba Seydina Omar demee Sokone tim fekk ko fa, mu nangul ko ne ko kon tey maay sa baay. Ba Seydina Omar yaatu na fa, xatu fa, te tim am na ci moom yaakaar lool, ndax ñeme na ko, ndax ñoom responsable lañ yor, du ñu boot koo xam ne day taqal seen gannaaw. Kon nag rawatina kon dañuy wax alhamdulilah ba mu ko bootee te xam ki mu boot, xam na ne buy bañ lu bon rek Seydina Omar kenn gënu ko bañ lu bon. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Mu suñu papa Mamadou Moustapha Kane Mboro lay jógee ko ak otoom di ñëw ba Saloum. Saa bu Seydina Omar soxlaa mu déplacé wu, waaye moom itam ci éducation Seydina Omar, waruwaayam lay indi yëpp ko ci indi ko fii. Seydina Omar neex a doomoo, mu sawar ci lool, ndax mag buy dawal gone, gone ga am na nu mel, gone ga am na nu mel. Kon moom itam sëñ Moustapha, yàlla na taxawaay bu yàgg. Sunu baay yi ñoom Alaaji Sañaan, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Baay Aji, wax dëgg Yàlla bég nañ ci ànd gi ngeen ànd ak ñun. Waaye sunu xale yi itam ñu ngi leen di sant bu baax ci kanam baay. Waa baw yi ñu ngi fi, sunu maam a ngi nii di Alaaji Seeni, di mag mu baax, mag mu nangu dogal, xam ne Yàlla xàmmewul mag ak ndaw. Lu sëñ Cheikh di wax, xale bu may recevoir xale bu am 7 ans ak mag mu am 70 ans, même comportement lay yor. Mun a recevoir ma âge, nit lay recevoir. Moo tax kon xale bi ak mag mi ñoo yem ci man. Kon sant googu ñuy sant tim waa Ndiamé TV, bàyyi nga ñaanal leen ci seen site bi mu jëm ca kanam ñoom itam bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna yi itam ñëw nañ, xëy na barab bee xat, waaye ñoom ñëpp tim ngeen ñaanal leen. Ku ci amagul tout tànk, Yàlla may la tout tànk. Ki nga xamante ci mi ngi ànd ak borom këram, Yàlla boole leen bu baax a baax a baax. Nawet bi ñu dëgmal tim, Yàlla def ci sutura, maye ndoxum jàmm bu baax a baax a baax. Ni ñu koy waxee, kon ku ñëw ci këru Yàlla da ngay taataan rek te dékk teewal sa soxla, ndax man saarahu bi salimi xal bi naa la mu naan képp ku teewu ci këru nit Yàlla ànd ak xol bu sell, Yàlla dina la may li nga bëgg. Ndax Yàlla kat xol rek ci la xaj. Moo tax bu defee visite, xool ne xol bi nekk na lu ñuy wax un cœur sain, lépp day baax. Kon fi mu nekk nii ñu ngi ci Baay, jàpp nañ ñu ngi ci sunu maam Ndax al waladu sirri abi, kon nag man zaro bi salimil xal bi naa la mu naan, ku ànd ak xol bu sell, bàyyil xel na di nga am sa mébét. Wax ji nag gudd na, mais dañoo jànnaxe, dañuy wiiri wiiri nii rek, xamuñu lu ñu war a wax ndax dañoo taxaw suñu kilifa. Su ko defee kon dañuy delloo kàddu gi, ndaxte mu wax Seydina Omar du ñu sant ñu sañ a bañ. Xëy na ñu am moins ñoo gën a jël position ci taxaw pour wax, ndax bu doon wax mën naa am du xolam day fees. Kon nag Baye, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax a baax a baax. Li ñuy wax rek, yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi, te yal na Yàlla may la ndam, yal na Yàlla may la sutura, yal na Yàlla may la turaanga. Yàlla bu yaakaar tas benn yoon. Toujours yal na sag bi di yokk, ñuy gën di am yaakaar, di ci gën a sawar a ñëw bi jaay na Moustapha. Sunu maam tam ñu ngi koy gërëm bu baax, di jégalu ci kàddu seen kanam bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañoo dugg si fekk ngay xewlu. Du dëgg? Ñu toog da la xaar ba nga xewlu. Génn toog ak ñun, beneen daayira agsi, sànni seeni kàddu. Ñu ne ñu door a sànni suñu kàddu. Kon yëf yi du mën a gaaw. Du noonu, sëñ Seen? Loolu moo waral mbir mi. Te it kiñ fi àndal muy sëñ Omar, Yàlla dogal na gune la ci saayir, waaye li mu jiite dafa rëy, muy délégation bu mag boo xam ne ñëpp ngi bàyyi ko Ñombato. Alhamdulilah, Yàlla na gën a yokk. Dégg nga? Te loolu il faut que ñu jox ko xàqam. Il faut ñu jox ko xàqam. Biñ agsee ci yow, yaa da sëriñ bi, yaa da kilifa gi, yaa da xalifa bi. Jaar nañ ci Ibrahima, ebb fa suñu kàddu. Kon nag agsi nañ ci yow, yaa ko doon jàngal. Sa baay ko xamal Yàlla, tarbiya ko, tarqiya ko, sóob ko, subbi ko, ba mu nekk nit, bokk ci nit ñi, xam Yàlla, xam boppam, xam doomu aadama yi. Ndax fekk xamoo sa bopp, xamoo doomu aadama yi, doo mën a xam Yàlla. Il faut nga xam sa bopp nag njëkk, yow yaa da kan, xam nit ñi ñoo da ñan, nga am foo leen di teg, nga door a mën a xam Yàlla. Yàlla dogal na sa baay jaaral na ko ci yoon boobu ba mu àgg ci Yàlla rek. Liñ koo ñaanal mooy yàgg. Ndax Alaaji Modou Fall dafa naa noonu ne xàgg te yàgg, xàgg te yàgg. Waaw, xàgg te yàgg. Mu ne mbir buñ ko werante rek fa yàggut. Waaye lu yàgg dootuñ ko, kenn dootu ko werante. Kon nag Yàlla na yàgg rek. Mu ne mbir buñ ko werante fa yàggut. Waaye lu yàgg kenn dootu ko werante. Xàgg ci Yàlla rek te yàgg ci jamono. Lii la daan wax. Xàgg na ci Yàlla rek, waaye Yàlla na fi yàgg rek. Ñu bokk ak moom yàgg fi. Bi jaay Moustapha. Su ko defee loolu mooy mbir mi, nit ñi yàkkamti nañ lool, waaye jotaay bi mënta gaaw. Ndax que sëñ Omar mi sunu sët la. Ñoo bokk ak moom Sambaraxi. Ànd ak moom ñëw. Moom mu jiite délégation bi, jël mbir mi teg ko ci sama loxo. Ne ma yaay jiite. Su boobaa nag, il faut que ñu sànni ci kàddu. Présenté nit ñi ñëpp. Sëriñ Madoune Sène mii ku baax la. Mooy docteur bi. Moo amee Omar, moom la sëñ Babou doon wax léegi. Ni mu ko waxee jarul toppaat, waaye dinañ la ko présenté nag. Ñu ngi ànd ak mbooloo mi yëpp nag, bàyyi ko Ñombato, bàyyi ko Saloum, ñëw fii ci kër Sambaraxi. Sàkku suñ fi lenn lu dul ñaan. Barke lañ bëgg ak mbaax. Fañ bëgg a baax. Gis nga nit su baaxee. Waaw kay, alhamdulilah. Mbaax dafa am solo. Dañ bëgg nag baax. Nit Yàlla ñu Yàlla tàggat bañ baax. Gis nga mbaax mooy lépp. Alaaji Ousmane Dramé, kenn du wax ci moom lu dul moo baax. Moo baax rek, moo baax rek, moo baax rek la nit ñi di wax ci moom. Waxuñ ko moo bëri woon alal. Waxuñ moo amoon étage bi. Waxuñ mooy borom rafet, mooy borom oto yi rafet yi. Waxuñ mooy borom milliards yi, moo baax rek. Néeg Cheikhna Ahmad Tidiane baa ngi nii ci gannaaw. Ba mu ko tabaxee, ba mu koy daloo xot, sëtëb Cheikhna Ahmad Tidiane moo ñëw daloo ko. Te xooxut ko, téléphone wut ko. Dafa ñëw rek, mu ne ko sa néeg a ngi. Dugg fi. Mu dugg fi, boobu ba léegi mosu fee dugal kenn koo xam ne du la ko Yàlla gërëm.
Mu dugg fanaan.
Waaw.
Bët set ne ko sama maam dikk na fi.
Mu ngoog.
Seydina Cheikh.
Moom mu dugg fanaan, sët bi, bët set mu ne ko sama maam dikk na fi. Si muy Cheikhna Ahmad Tidiane. Kon néeg bi la néeg Cheikh la de.
Waaw, ci lu wér.
Ñëw naa fi maag sëñ Mansour, mu dugal ñu fi.
Ci lu wér.
Du néegu caaxaan.
Dañ ko daggal bii.
Waaw kay.
Ne ko demal Fass siyaare ji Seydina Cheikh. Yaramam mayut ko ko. Bi ko yaramam mayutee, jarbaat bi retiré xaalis ba. Jox ko ko. Ne ko dootuma ko lekk. Xaalis bi moom noo xam def ko. Mu ne may comme xaalis ba fañ ma ko daggaloon bii pour mu siyaare ji Seydina Cheikh, am naa ci ngant, du ma ko lekk. Xaalis bii faa koy fondement yi néeg Seydina Cheikh, su xaalis ba jeexee te néeg ba matu, ma mottali sama xaalis boobu. Noonu la demee.
Kon yaa xam néeg bi mooy néeg Cheikhna Ahmad Tidiane. Kon su ko defee,
Loolu lu ma xam la.
Loolu lu mu xam la.
Waaw.
Ndax mooy baayam, mooy loxol baayam, mooy léppam. Kon
bismillah.
Kii agsi fii sunu doom la, Mouhamadou Lamine Dramé. Nekk ku baax, nekk taalibe piir, nekk sëriñ daara piir, nekk xaalam borom xam-xam.
Waaw, dañ ko doon, waaw, dégg, koy sa mag.
Waaw, ba tey suma mag ji maa ngi koy gis de. Foofu laa jëm si. Yow maa ngi laa gis. Waaw, waaw, dégg nga ko. Kii da borom xam-xam, xag si fi. Fokk moom it danañ ko présenté. Ku baax a baax la. Ku baax la. Yore daara ju rëy Kaolack. Kële da suñ mag. Muy El Hadj Abdoulaye Cissé. El Hadj Abdoulaye Cissé. Tabaarakallaahu, ñu ngi lay gis ci mbooloo mi. Ñu ngi lay siyaare. Ñu ngi lay
dalal, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu nangu seen siyaara te defal leen ko mu nekk siyaadatu. Di leen wax ne suñu xol sedd na, suñu xel dal na bu baax. Sëñ Ndiaye, doomu baay El Hadj Omar Ndiaye mi doon wax léegi, sa baay anamu, sa baay, sunu baay, dog ba mu ma jox ne ma dee ko jëfandikoo, suba ak tey laa ko mujj liggéey. Waaw, nga xam loolu yow. Dog bi ma jox ne ma dee ko liggéey, keroog ba ma ko joxee ba tey Yàlla defal na ma ci sutura, mosuma ko tardé benn suba, hatta suba si tey. Tabarkalla. Waaw, Yàlla soo ko dogal tey, waaye am na lu mu jiituloon démb. Wallahi la sim. Jërëjëf. Waaw. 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 Di ngoog. Waaw. Waaw. Ngoog. Alhamdulilah. Jërëjëf. Lool. Jërëjëf. Ngoog. Jërëjëf. Alhamdulilah, jërëjëf. Waaw. Loolu ci nekk. Moo tax sant nañ, gërëm nañ bu baax. Suñ xol sedd nañ trop. Kii moo jiite yoon wi, du suñ doom bàjjan. Dafa am lu ma defoon nag mu jig ma lool. Nit nag su defee dara mu jig ko, bu nitee fa koy defaat. Wala det ay bis joxal ma ko yére bi. Fii de ko ñu xool. Boobu grand boobu la. Dafa ñëw Laylatul Katmiya bu Seydina Cheikh, ma jox ko grand boobu. Waaw. Mu jig ma lool. Bii de faa ko tilimal waaye fóotaguñ ko benn yoon nag. Gàmmoo gi passé lañ ma ko jox. Xotti bu bees tàq. Keroog sa kanam maa ngi ko doon wax. Moo nekk nii. Tabaarkàlla. Fañ la joxoon grand boobu mu jig ñu lool. Moo tax ñu la koy joxaat. Suñu doomu bàjjan la. Comme sa mag bële. Mu ngoog, su ko defee incha Allah rek nga jaaraa fa nga daan jaar rek. Waaw, yàgg fi àgg. Bëgg nañ ko de. Yaakaar nañ ko ci yow yi nag. Incha Allah, jërëjëf. Bu loolu passé, sëñ Omar mii, sant nañ Yàlla ci moom bu baax. Doo ne koo xamal mu xam. Doo ne koo xamal mu xam, mën a wax lam xam, nit ñi dégg ko. Doo ne koo yarit mu yar. Yàlla suturaal nañ ci moom nag. Xamal nañ ko xam ne li mu xam bu ko waxee nit mën na ko dégg te yaru na. Loolu sant nañ ci Yàlla. Suñu baax ñu ngi la koy seedeel. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Yàlla xam na ni sama xel dañut di daj képp ku fu nit war a bàyyi ko dikk, waaye surtout moom. Surtout moom. Waaw. Toog naa tey ci suba téye sama satala di jàpp. Gannaaw yeesalaat sama jàpp, gannaaw bu ma jullee ba ñëw toog fii def samay awraad ba dem sangu di defaat samay, di yeesalaat sama jàpp, sama xel ne yar ci moom. Ma ne moom ak képp ku mu àndal ak fu ñu mën a bàyyi ko dikk ci jàmm ba yegsi ci jàmm, ñibbaat ci jàmm, maa ngi jàmm rek. Yàlla xam na ko. Waaw. Waaw. Moom góor gi moo def ci moom. Waaw, sëñ bi def ci moom, wax na ko fii daaw. Yéen ñëpp ngeen dégg. Loolu Yàlla na dollee ko te dokk daay man. Te incha Allah rabbi la ko góor gi waxoon su ko gëmee, bu mu tiit bu mu ragal. Su ko gëmee laa wax nag, bu mu tiit bu mu ragal. Waaw, bu fekkee la ko góor gi waxoon nag xamul, gëmul ko nag, loolu de kon xamatuma ci dara. Waaye la ko góor gi waxoon su ko gëmee, bu mu tiit bu mu ragal. Ci kanam rek ci kàttanu Yàlla, fu mu jëm dana fa yegg incha Allah rabbi. Waaw, yal na Yàlla dimbale ñëpp. Ci saayir ak ci baatin. Suñ xol sedd na. Li xaj ci li nekk ci xol yi xaju ci temps bi, xaju ci bis bi. Kon nañ ko tënk foofu te bala wàq. Mel na ne am na ñu taxaw te Alaaji Ablaye mi nga xam ne mooy lépp, wax na ne heure bi ñu war a dem ci tànt ba jot na. Kon ngeen jéggal ma ci li ma waroon a yaatal.
Xam naa lu ma yaatal, mën naa yaatal, waaye ne temps bi mayut ma ko. Wasalaamaaleykum rek, ngeen baal ñu àq. Barakallahu fiikum. Waa Ndiamé TV, sant nañ, gërëm nañ, kontaan nañ ci yéen bu baax. Rajo bi ca kaw ca kanam rek, yal na dolleeku, yal na yokk ba monde bi yëpp mu yegg fa. Waaw, te ànd na ngeen yëg ci seen bopp, yéen ñi nga xam ne yéen fa nekk. Waaw, yëg ci seen bopp ci dolleeku, ci defaru, ci saayir ak baatin, ba yegg fa raw fu ngeen bëgg mu yegg, ci barke Alquran Karim, bi jaay sir wujo sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bokk jàng Fatiha, salaat Fatiha. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi ila siratika wa ala alihi haqqa qadri, haqqa qadri, haqqa qadri. Fathan wa najatan ya Allah ya rabbi.
Barakaatu. Yéen ñi seetaan Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Ànd neen ak Seydina Omar ñëw fii ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, mu dugg siyaare sëriñam ki nga xamante ni tey moo fi nekk xalifa bi, doon Baye Dramé. Mu dugg siyaare ko, yëkkati fa ay kaddu yu am solo jëmee ko ci kilifa yi nga xamante ni ñoom la Seydina Omar àndal, waaye rawatina moom mi nga xamante ni tey moo jiite mbooloo mi. Wax dëgg Yàlla, mu doon sax ndaw, waaye jël cër bi yëpp jébbal ko kilifa yi nga xamante tey ñoom la àndal. Te loolu mooy yoon te mooy dëgg. Kon Seydina Omar, nan nga jàngatee ziyaare bi nga xamante ni moom ngeen dugg ziyaare ko Baye Dramé?
Waaw, Ndiamé TV ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu, di siyaar, di amaat kontaante bu baax a baax, di amaat xel mu dal. Bañ gëstoo gis sunuy maam, gis sunuy baay, gis sunuy rakk, gis sunuy mag, gis sunuy nijaay. Dañ ci amaat xel mu dal sëkk. Waaye di santaat Yàlla, di santaat Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Ousmane Dramé mi nga xam ne kenn werantewut lim doon. Waaw, lim doon moom Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Ousmane Dramé, kenn ko werantewut. Benn waaye nee na ma li ko gën a, mu ngi ci kër gi, li ko gën a yéem ci góor gi, bi mu fi bàyyeekoo léegi, lim defar moo ëpp ba mu fi nekkee lim daan defar. Waaw, kon dañ ci santaat Yàlla mu bàyyee ñu xalifaam bi nga xam ne mat na ko sëkk. Ngeen yëg ne ñun ñi lépp luñ xam, lu ko dagg ci Axdari biñ koy dal ba fiñ bayee jàng, lépp luñ xam Cheikh Baye bi la ñu teg ci loxo mu xamal ñu ko. Fànn yëpp lay jàngale, amul benn fànn boo xam ne Cheikh Baye dana ko delloo. Waaw, bépp fànn bu sa xel daj rek. Doon koo xam ne gis nga li mu wax, boo xamut da ngay jàpp ne li ko góor gële jox moom la def ci suba. Waaye sëñ Baye bépp, maanaam ni mu mel ci jaamu Yàlla, néew na ku ko mel ci àdduna. Ni mu mel ci jaamu Yàlla moom, te ku dëkkut ak moom mënoo koy xam. Man daf ma yéem ci jaamu Yàlla, te loolu ñi ko wax bëri na. Sëñ Baye mooy toog julli gee, toog ba ay 4 heures wala 4 heures wala bañ noddu fajar, mu dem julli ji, ñëw départ ci kurus gi. Loolu moom ku ci mel ni moom, ku ko bëgg a xam mu ngi fi, na nit fexe dëkk ak moom. Kon kooku bu ñu ko fi Yàlla bàyyilee, Cheikh Maulana Cheikh Seydi Ousmane Dramé day tegtale ne gannaawam, kanamam rafet na, gannaawam rafet na. Yal na bu ci cat dugg. Ñuy amaat mbégte ak kontaante nag, di ñaan Yàlla, li borom woy wa waxoon: "Raditu qasran wa ala qasri rida man kaana sa suxti ala sarifil qada." Bépp coono boo xam ne fekkee mos nañ ko fi daj, mosuñ fi daj coono. Sëñ bi dem loo wut kenn tool, liggéey loo wut kenn, sonn loo wut kenn, dana la dimbale ba foo dem gën fa. Waaw, ñun nag donte baaxuñ, waaye xam nañ ne dimbale nañu. Waaw, waaye kon lu borom woy waxoon ne: "Raditu qasran wa ala qasri rida man kaana sa suxti ala sarfil qada." Fekkee daan naa fa daj coono, rëccu naa ko. Bu ma sañoon coono yi di téeméeri coono, ma toggoo ko ngir tey li ma am gën a yokku ci wàllu Yàlla. Benn woykat ne: "Wala qad abitu ala tawa wa aslo hatta anala bi karimal makoli." Yàgg naa fanaanoo xiif, yàgg nay sedde, du ma am lu ma sàngoo, naaj yàgg nay tàng, du ma am lu ma sol, yàgg naa rafle, du ma am benn yére, gisuma kenn. Waaye loolu tey moo ma yóbbee ba lépp lu nu soxla sama kër ngay ñëw. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, programme mu bis bi ba tey day continuer, da ngeen ànd dem tànt ba amal fa waxtaan yi am solo.
Incha Allahu rabbi. Waaw, comme niñ ko waxee ci njëlbeen rek, fii moom dëkku Alquran la, dëkku defaru la, te ñun xamuñ jot ñëw fi. Ñun fiñ nekk, lu ñu am am jot, bisu dimanche amatuñ jot. Am na ñoo xam Dakar lañ béy koo ñëw, am ñoo xam ne tey seen bisu bis la boo xam ne bisu événement la ci ñoom, ndax il faut seeni activités yu bëri bisu tey bi lañ koy dox. Tey buñ daggee lépp, sol essence, seen vélo yi def plein, ñu ci bëri dëkko Njaaw, ñu béy ko fu nekk ñëw jënd ay tiset, sama dërëm demut ci, ñu def seeni xaalis ñëw, yaakaaruñ ci man lenn. Liñ yaakaar mooy Yàlla ak Rasulullahi, fas yéene defaru, defar seen njaboot, di ñaan Yàlla mu may leen ko ci. Te buñ paree xàndaat ni ñu àndee nii, soo ba léegi kenn lekkut. Xoolal heure bi jot, lekkuñ, naanuñ, sonnuñ, taayuñ, ñaxtuñ, jabatuñ. Kon loolu Yàlla la ñuy wut.
Jaral nañu ko, xëppal nañu ko, te incha Allahu rabbi am nañ yaakaar danañ ko am. Buñ paree organisation bi ni mu demee, liñ leen wax, ñi nga xam ne yéen a béyee ko Njaaw, bis bi mën nañu wax ne yéen a ko moom. Mawlana Cheikh Seydi Ousmane Dramé, dama mos a tardé bis bi benn yoon, muy daaw jëkk bi ma ci ñu jokkoo téléphone. Keroog laa tiit, laa tiit ba yëg ne man tiit naa. Waaw, ba Yàlla xam na ne fi ma nekk bu jege woon mën naa daw ñëw wala ma yegg si léegi. Waaw, waaye keroog kàddu yi ma wax, dégg naa ko, fas naa ko, te ba mu ko waxee dugg na sama biir jëmm ji. Waaw, kon bis bi bisu defaru la. Ku fi ñëw daal yéeneel sa soxla lépp, incha Allahu rabbi. Buñ paree, kilifa yi xewlu, ñu fexe, ñun ay ndaw lañ, nañ fexe berndeel kilifa yi ñu xewlu. Buñ paree jéem a yegg ca tànt ba, jéem a ànd ak yar ak teggin, jéem a déglu, ànd ak yar ak teggin. Nag organisation bi ñoo ko yor. Képp koo xam ne nar nañu liñ nar a li nga xam moom lañ, ndax ku yàq ñëwut fi. Nit du jënd sa xaalis, jël ay welo, jël ay oto, ñàkk sa xalal, ñàkk sa kattan, ñàkk sa doole, ñàkk ñëw nga koy doyadal. Loolu man loolu laa dul nangu. Man du ma ànd ak benn nit. Man sama bopp, lu ma nit def mën naa koy muñ. Ku dëkk ak man xam nga ko, xamul lu may toppante nit ci kaw suuf. Bu ma ko defee gorewu ma. Nit lu may wax ci kaw suuf ma koy lijjanti amatul. Waaye du ma ànd ak nit nag mu dox ay kilomètres yu bëri, dox naaj, dox sedde, welo yi di dugg si ko si oto yi, ñuy xaarante, ñëw ba yegg si nga leen bëgg doyadal. Loolu laa dul nangu. Waaw, kon bu boobaa bu ñu demee ci tànt ba, ngeen xam ne yéen a ko yor, amin. Ngeen xam ne yéen a yor mbiri tànt ba. Bu ngeen defee, ngeen fexe kilifa gu nekk toog, bu xale benn xale nangoo ñàkk toog mag, baaxut ci benn gune, baaxut. Na ngeen fexe mag ñi, mag nu mu mën a def lu donte jubuwut leen, na ngeen fexe ba ànd ci, na ngeen fexe ba ànd ci, dalal leen ñu toog, ndox mi ñëw, naan mi ñëw. Ñun ba léegi programme yi jubloo guñ ci.
Waaw, baax na, jërëjëf Seydina Omar. Xam naa nag wax dëgg Yàlla waxtaan bi dina gën a yaatu bu ñu demee sa tànt ba. Da ngeen di continuer di ànd ak Ndiamé TV rek ci programme bi ñu amal fii ci Kër Samba, ànd ak Seydina Omar, rawatina góor Yàlla yi nga xamante ni tey ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.